Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp. Waaye nuyoo bi ñu ci jiital le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu joboote. Waaye ci moom la ñuy jaar tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, nuyu tamit kilifa aada yi, nuyu njabootam. Di am mbégte nag di ñëwaat ak yéen ci seede yoo xam ni war nañ koo jëmale ci suñu kilifa gu ñu nekkaloon te tey Yàlla def mu génn àdduna, muy soxna Aji Awa Diop. Soxna Aji Awa Diop bu Maam Daawur Diop, macha Allah, nga xam ni gàmmu gii di gàmmu Xabbaan, Thiénaba Xabbaan, bu daan jot dootul tal lenn, lépp lu mu am ca Dakar wala mu am ko ca Thiénaba wala mu am ko fépp fu mu ko amee ci réew mi, dina fexe mobiliser ànd ak moom dem Thiénaba Xabbaan ànd ak njaboot gi. Tey nag ñuy waajal gàmmu gi, macha Allah, war cee dugg. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ren fekk ko fi, waaye ñu ñëw fii xam ni fekk fi le professeur Serigne Diop, nga xam ni njaboot la, mu war a yëkkati nag ay kàddu yu seede jëmale ko ci soxna soosu, muy soxna Aji Awa Diop mu Maam Daawur Diop. Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la bàyyi nga nuyoo téléspectateur yi nga jàkkaarloo.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen gërëm ci lii ngeen dox tey, daan ko dox saa bu ñu jubee gàmmu Xabaan, te ren ngeen yéwénal ñu ci, boole ñu ci ni ngeen ñi ci boolee. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu sunu waajur Baye Assane Seck, xalif généralu Thiénaba. Ci moom ñu nuyu waale képp kuy njobootu Thiénaba, ab ni nga ko waxee léegi, képp kuy kilifa diine ci réew mi, ndax diine ji moom benn la. Li ñu ci yëngu yépp, ku ci yëngu rek, ñépp nga ko defal. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi lu yàgg yàgg yàgg, ñu ànd ak wér di ñu gunge. Di nuyu nag njobootu Mam Daawur Jóob yépp, di ko jaarale ci sunu mag, sunu imam, imam Majoojo. Ñu ngi nuyu ñépp, di sant ñépp, di gërëm ñépp ci seen taxawaay ci njaboot geeg Thiénaba. Li nga wax nag, wax nga dëgg. Yàlla mi nga xam ni mooy def lu ko soob ci jaamam, daf ñoo nattoo ci fan yi ñu weesu. Li nga xam ni moo ko moomoon, mu jël ko. Moo ko moom, jël na ko, ñun ñépp ñu nangu ko. Waaye nag mu metti, ndax bàjjen Awa daf doon koo xam ni ay at a ngi nii moom moo desoon ci lu Daawur jur, mu yor sas bi. Mu xaw a yàgg tuuti, ndax bi mu fi desee moom dong ak léegi mi ngi bëgg a am ay at. Xam nga nag, boo mujjee dese moom, daanaka foo nga sonn, ndax ña la jiitu woon ñoom ñépp la ñu yenu woon, yow mi des danga koy yenu. Waaye bàjjen nag mat ko bu baax a baax a baax a baax. Wax nga léegi ni bu Thiénaba Xabaan, bis bi nga xam ni ñun ñépp di njobootu Daawur, te njobootu Daawur yemul ci ñi sant Jóob.
Dëgg la.
Njobootu Daawur moom maanaam Thiénaba yépp la, ndax Thiénaba benn bopp la, benn famille la, ñépp a bokk. Quel que soit nit lu mu sant ci Thiénaba, mbokk nga.
Dëgg la.
Bu jotaan bàyyi bàjjen Awa dootul am benn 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 yitte, benn soxla, dootul bëgg dara it. Bëgg-bëggam yépp mooy bis ba mel ni mu war a mel. Xam nga dem na ba sax wérgu yaramam Mayatu ko.
mayatu ko.
Waaye daf daan xulloog ñun ngir ñëw Thiénaba. Daf daan xulloog nit ñi Ñëpp laa doon xulool sax, ndax même ñi nga xam ne sax xëy na léeg-léeg mu am lu mu leen daan kii, même ñoom sax mayu leen woon ci loolu dara. Bu Thiénaba jotee daal, dem Thiénaba rek.
Dem Thiénaba.
Waaw, moo tax mu metti lool ci ñun. Ndax nag duñ ni jigéen la woon, ndax loolu moom wax ju yàqu la. Palaasam bi mu yoroon ci kilifteef ci biir famille bi, matoon na ko sëkk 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 sëkk. Matoon na ko sëkk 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 sëkk. Boole ci nag ak Badiane Awa dafa am lu ko Yàlla mayoon. Boo ko séenaan rek, maanaam boo daan dem ci moom, bala ngaa yegg ci moom, boo ko séenaan rek day mel ni dafa am mbégte mu Yàlla day di def ci sa xol. Waaw, ndax na mu lay teeroo, ree ji, waxtaan wi, daanaka ku ci nekk, rawatina nag sët yi, ku ci nekk mu wutal la sax tur, même classé leen ci ku ci nekk place bi nga bokk ci, maanaam ñi nga xam ni dafa jàppoon ni ñooy ay kiyam, borom këram, sëtam yi. Waaw, ñoom ñëpp ndeysaan.
Ndeysaan.
Moo tax xam naa sax xëy na sët yi ñoo gën a yëkk Ak demam.
ak demam.
Sët yee ko gën a yëg. Man daanaka xale yi, koo ci dugg néegam, photo Badiane Awa mi ngi ci biir néeg bi. Koo ci dugg néegam rek, photo Badiane Awa mi ngi ci biir néeg bi. Ñàkk nañu, waaye nag Yàlla moom du mu jëlit wutal la fa. Ñi fi des ñëpp ay wutal lañu.
Dëgg la.
Ndax wóor na ma ni kenn ku nekk di nga bàyyi xel ci ni li waajur yi defoon mi ngi bëgg a yàgg nag. Ndax maa ngi fàttaliku man gàmmu bi nga xam ni jëkk naa cee dem. Bu ma juumul lool, ay 1984 85 la. Waaw, xam loolu yàgg na.
Yàgg na.
Loolu yàgg na. Boobaak léegi it at mu nekk, alhamdulilah, Yàlla defal ñu ci ni ngeen ni ko woykat yi di woyee, defal ñu ci ndam.
Ndam.
Waaw, xam nga yéen woykat yi, baat bu ngeen sopp la. Waaw, at mu nekk rek Yàlla defal ñu ci ndam. Moo tax daal ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla xaaree ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Te itam kenn ku nekk ci ñun bàyyi xel ci ni mu bëggoon njaboot gi mel ni.
Macha Allah.
Ni mu bëggoon Xabaan mel ni. Ni mu bëggoon Thiénaba bi nga xam ni amul woon leneen lu dul Thiénaba. Ak kiyam yépp Thiénaba la. Bi mu demee ba xaw a def mag sax, li doom yi di am kër ñëpp Ndakaaru, dafa bàyyi këru Ndakaaru yi dem dëkki Thiénaba. Waaw, loolu daal lay ñaan ñun famille bi ñu bañ koo fàtte. Waaw, li nga xam ne daal waajur yi ñoo ñu ko liggéeyal, mu rafet lool, mu dëgër lool, ñu bàyyil ñu ko, ñu xam lan la te sàmm ko.
Macha Allah, macha Allah.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen a yor lu am solo ci liggéey bi, maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy fàttali diine ji ci bu ñu dajee, yéen ay organiser ba ñëpp yëg, ñi ñëw ak ñi ñëwul, ñëpp yëg. Amuñu seen fay.
Jërëjëf.
Yàlla lañ leen di bàyyil.
Amiin.
Yàlla fayal ñu leen.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañu ci yéen ñëpp. Ci yéen ñëpp. Commencé ci Pape Mor.
Pape Mor Gueye.
Mii seen mag, ba ci ki ci gën a doon xale. Yàlla seede na ni daal kontaan nañu ci yéen.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi leen di sant. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu jë bis ba.
Amiin. Amiin, amiin.
Te defal ñu ci yiw lu weesu sunu njort ñun ñëpp, lu weesu yéene mag ñi nga xam ni ñooñu fàggul lii lépp te jiitu ji.
Amiin. Macha Allah. Baye Serigne, xam naa foofu laay duggee rek ci ruq boobu, laaj benn laaj rek nga may ma ko, mooy ñu ngi waajal bis bi muy le 12 avril 2025. Nan lañ ko waajee ak ban woote nga ci woote?
Waaw, man nag xam nga dama sobul te mbir mi dafa am ñoo xam ni ñoo jiite. Damay wax ni bu kenn fàttee lii sa place, boo ko fàttee rek da ngay def erreur. Woote bi moom, am na ñoo xam ni ñoom ñoo Ñoom ñoo ko moom.
ñoom nga ko bëgg a bàyyeel.
Sama yéene nag mooy Lépp lu ñu woote rek, yal na Yàlla defal leen ci ndam lu weesu seen njort ci yéene ba ñu am ci woote ba.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waaw, loolu moom daal xam naa ni mun naa koo wax. Di gërëm nag lu jiitu sunu mbokki xabaan, ndax maanaam coono bi li ci ëpp ñoom la, ndax at mu nekk mbooloo mi gën a bari. Alhamdulilah, Yàlla na continuer noonu. Te ñoom ñépp ñoo leen di teeru, ñoo leen di dalal, ñoo leen di toppatoo. Bon, daanaka ñun bu ñu amee benn lu ñu mën a tudde coono, ñoom xëy na am nañu ñett wala 10. Li ñuy ñaan daal mooy Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nit ñi nag gën a ñëw. Ndax man bis bu nekk nga dajeeg nit mbaa mu woo la, xamewul woon ni mu demee. Ñenn ñi sax xamuñu woon mbokk gi ni mu demee. Te comme ni ma ko waxee léegi rek, ñoo xam ni sax santuñu Jóob. Ñoom ci seen bopp. Waaye seeni waajur ci seen wàllu yaay ñoo sant Jóob. Ñenn ñi ni ñu bokkee Thiénaba, ni ma la ko waxee rek, Thiénaba moom ñun ñëpp ay Mbokk lañu.
ñëpp ay bokk lañ.
Ñoom ñëpp dañuy am yéene wu ñëw. Ñoom ñëpp dañuy am yéene wu ñëw. Ñun itam sunuy xarit, sunuy am di jàmm, vraiment rafetlu lool la ñuy def xabaan, am ca yaakaar lool it. Ndax nag xabaan Yàlla daf ñoo defal loo xam ni bu ñu ko xeeb. Ndax dëkk boo xam ni ku demoon jihaat, jóge jihaat, ñëwal toogal diine, ba Yàlla def la ko soob ci yow, ñu tëral la ci bërëb. Ah, bërëb boobu nag mat ta xeeb.
Macha Allah.
Bërëb boobu mat ta xeeb.
Dëgg la.
Moo tax man day mun naa koo wax, ndax ñoom ci seen bopp xam naa ni dañ koy wax. Bari naa xarit boo xam ne ànd naa ko yow foofu ren ba déwén, nga ne ma gis naa njëriñ loo xam ni daal ci sama dem bi, dootuma tardé bu neexee Yàlla.
Macha Allah.
Dootuma tardé. Waaw, loolu moom ñoom sax dañ koy wax. Ñoom ci seen bopp dañ koy wax.
Dëgg la.
Béréb bu ñu yaakaar la daal. Yaakaar jooju nag la koy dundal mooy ñun ci sunu bopp, sunu taxawaay ci bis bi. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla ñépp ñëw.
Amiin yaa rabbi.
Bu kenn manqué.
Amiin.
Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñun ñépp ñu ànd ak wér, tal ko.
Macha Allah.
Jërëjëf Guèye.
Xanaa di la bàyyi nga tàggatoo rek ak mbokk yi nga jàkkaarloo.
Waaw, xanaa.
Waaw, tàggatoo bu dul tàggatoo.
xanaa ni ñu doon def rek. Vraiment di kontaan lool. Ndax nit amul lu ëpp mbokk. Àddina nit amu ci lu ëpp mbokk. Mbokk nag ni ko tur wi tërale rek. Wolof mbokk. Mbokk mooy ñu bokk.
Mooy ñu bokk rek.
Lu bokk nag mi ngi mel ni rek, xam nga, soow ak suukar dañoo bokk ndax dañ leen di boole ñoom ñaar. Waaye boo leen xasee bokk ñoom ñaar ñu ànd. Jeex na.
Dootoo xàmmee.
Mënatoo ci dara. Mbokk nag noonu la mel. Mbokk moom nit munta am lu ëpp mbokkam. Nit munta am it lu gën mbokkam. Waaw. Mënta nekk.
Macha Allah.
Moo tax daal ñu ngi gërëm mbokk yi yépp, di sant ñépp, di ñaan Yàlla daal Yàlla yóbbu ñu ci bis bi.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Ñun ñépp ñu teewe ko.
Amiin, amiin.
Ku nekk sa yéene mat sëkk ca na nga bëgg bis bi mel ni.
Amiin. Amiin.
Ñu ngi dellu nag di sant sunu waajur Baye Assane, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin.
Lool, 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 lool.
Amiin.
Ndax nag moom it mënuñu am lu ñu ko lu gën a rëy. Ci ndax mooy sunu kilifa. Mooy sunu kilifa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla woyafal yen bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla woyafal ko.
Amiin.
Yàggal ko fi lool. Moom ak ñépp ñi nga xam ni ñi ngi ci ginnaawam.
Amiin.
Ndax ñun ñépp ñi ngi ci ginnaawam.
Macha Allah, amiin yaa rabbi.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf, jërëjëf, Baye Serigne Diop, macha Allah, ci leeral gu am solo gi. Xam naa li ñu may am nañ ci mbégte ñun waa Thiénaba TV, Kon mu nekkoon jataay boo xam ne rek seqoon nañ ko ak le professeur Serigne Diop, ñu doon indi ay seede rek si soxna Aji Awa Diop, nekk bàjjanam. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko. Ma fàttali leen ni soxna Aji Awa 1933, macha Allah, ñenn ñi naan 37 la gane àdduna, waaye mu ngi génn àdduna le 8 12 2024, macha Allah. Kon gunge nañu, macha Allah, waaye fa mu tëdd, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam. Waajuram maam Daawur Jóob la woon ak soxna Fatou Ngom, macha Allah. Ñoom tamit ñu nekk ñoo xam ni ku tudd diine da nga leen tudd, macha Allah. Bàyyi nañ fi njaboot gi nag, waaye njaboot gi tamit ñoom taxawaay yi nga xam ni ñoom la ñu moom la ñu àndoonoo moom di ko def, taxawaay yooyu rek la ñu taxaw. Professeur Serigne Diop firndeel na ko ci jataay boo xam ni seq na ko ak Thiénaba TV. Ginnaaw bi dugal naa ko ci ñu wax ci gàmmu gi ñuy waaj. Kon mooy soññiwaat rek nit ñi, muy njaboot gi. Njaboot gi ne bu ñu ko waxee muy mbokku jullit yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ñëw ñu ànd ak ñoom ñaanal mag ñi, ñaanal maam Daawur Diop, waaye ñaanal ñi mu àndaloon liggéey li mu liggéey ci diine ji, waaye ñaanal njabootu maam Daawur gi nga xam ne macha Allah tey fekki nañ ko. Njaboot gi nag mooy njabootu deret gi ak njabootu leer gi, bàyyiwuñ kenn, macha Allah. Kon noonu la ñuy waajee li nga xam ni moom mooy gàmmu Thiénaba Xabbaan le samedi 12 avril 2025. Du ñu tëj nag te nuyuwuñu njabootam, di ci jiital Cheikhou Tambédou, macha Allah, waaye maam Say Fall nekk Espagne ak Aminta Fall ca Suisse ak ki nga xam ni mooy Soxna Boy Fall ca Amérique ak njaboot gi nga xam ni sët yeeg sët sëtaat yeeg yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen bëggee, di kontaan bu baax, di nuyu nag xalifa maam Daour Diop, Baye Serigne Maodo, macha Allah, ci tey geeg, ci xam diine geeg, ci mbootaay lu sell li. Ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal njaboot gi yëpp, macha Allah, di joxante dig daje rek, xam naa yeneen jataay ñu ngi. Waaw, Baye Serigne.
Waaw. Jërëjëf ci sa wax nii nga kii. Xel day fat, nit du mat. Ndax nee naa maa ngi nuyu sunu kilifa. Baye Assane, xalif général. Lu mel noonu nag, boo ko waxee, daanaka sa xel day fattu ci li ci des. Ndax ñun njobootu Maam Daawur, sëñ Maodo mooy xalifaam. Bon, mooy maanaam mun naa ne mooy kilifa intermédiaire bi. Boo jógee ci Baye Assane, sëñ Maodo mooy Kilifa ñun ñëpp.
Mooy kilifa gi.
Mooy sax li ma doon wax naan ku ci nekk dafa am sa wàll. Munoo wax sa wàllu moroom. Ñun ki nga xam ne mooy sunu kilifa, moo war a wax loo xam ni lu mu wax rek, njabootu Daawur ñépp ànd ci. Mooy sëñ Maodo.
Sëñ Maodo Diop.
Maa ngi koy nuyu.
Macha Allah.
Di jéggulu li ma Woon, waaw.
Tudd nga ko.
Waaw, mais tudd ba tuddam génn ci sama làmmiñ.
waaw waaw Macha Allah.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal. Démb rek ñoo ngi jokkoo, ndax xale yi demoon nañu démb ziyaare ko. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah.
Di ko jox wàccuwaayam, di ko yëgal ni moom itam kontaan nañu lool ci taxawam ci biir famille bi. Alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah. Kon noonu rek la ñu ànde woon, di leen wax ni plateau bi ñu ngi ko defee woon fii ci Cité de l'air, fii ci Dakar, ci kër professeur Serigne Diop. Di nuyu nag waa njabootam yëpp, bàyyiwuñ kenn, dañuy bañ di lim di desal, di jaajëfal ñëpp, macha Allah. Ñu ngi àndoon ak Talla Sarr ci caméra numéro 1, caméra numéro 2 Modou Fall Sarr. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje rek yeneen i jataay. Jàmm, xéwal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa Waan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.